Salaamaaleykum mbokki internet yi, am nañu mbégte, contentement saa su nekk. Ñoo ngi fii ci bis bu am solo, ki ko organisé nag di Serigne Abdou Salam, di communicateur traditionnel. Tabarkalla, mu doon koo xamante ne ku joxe cër la, doon koo xamante ni it ku riche la ci li nga xam ne moo di Bamba ji, doon koo xamante ni it ku am talent la ci li muy def, respecté ñëpp. Ñu dend ak koo xamante ne kenn ko laaj ci réew mi, muy Thioune Boutique. Thioune Boutique nag di liggéey liggéey bu am solo ci li nga xamante ne moo di TikTok bi. Tabarkalla, moom la ñu feggool. Grand, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi nii rek, maa ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay te di la ñaanal jàmm ju bari bari bari.
Tey ñu gis nga teew fii ci bisub Abdou Salam, sa relation ak moom.
Waaw, Abdou Salam moom day suñu xarit, di suñu lépp rek, di suñu grand bu baax boo xamante ni bu ñu bëgg la, bu ñu jox cër la. Moo tax tey bi mu xewlee rek ñu bàyyi ci nit yëpp ñëw.
Lan nga ñu mën a wax comme ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy moom lay liggéey, ngeen ñuy daje fu ne ci réew mi?
Waaw, ñoom moom dëgg Yàlla liggéey noobu lañ yor, muy Abdou Salam ak ñi muy àndal yëpp, ñi ay communicateur, liggéey bu am solo la ñuy def, ndax seen liggéey dafa xaw a làqu ak liggéey journaliste. Waaw, dafa xaw a làqu ak liggéey tiktokeur yi. Kon ñoom liggéey bu am solo la ñuy def, liggéey bu noobu la ñuy def, ndax téléphone moom képp kuy def ñi lay génn di wax sa mbaax waay rek, loolu nit ku baax rek moo koy def, ku soxorul rek moo koy def.
Mais Thioune, gars yi na mën nañ la foo nekkoon.
Waaye man maa ngi fi rek, maa ngi nii rek, maa ngi sant bu baax nag.
Ñu gis ne tamit mënuñoo ñàkk a dugg ci sa mbir mi ngay liggéey, nga ciy liggéey liggéey bu am solo, di dindi stress gars yi, tabarkàlla, nit ñi di kontaan.
Waaw, loolu moom comme ni nga ko xamee rek, ndax loolu xañ na moom lañ suñu borom bindee pour ñu bëgg a bégal askan wi, war leen a bégal. Xañ na loolu lañ suñu borom bindee, loolu moo tax ci lañ nekk nii rek pour bégal askan wi, pour askan wi rek di bég, waaw.
Looy wàcc koor gi?
Waaw, koor gi moom am na tourné nañ ba pare di waaj Thioune Boutique ak koor gi. Xam naa incha Allah rek bientôt rek incha Allah danañ daw, premier jour koor rek dana daw incha Allah. Waaw, maa la gën a kontaan di bég, sama xol seet na trop, jërëjëf. Jeex na, jeex na, dinaa la xaar incha Allah. Yow ñoo far, kenn du yow.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ne yéen ni bàyyi xel, ñoo ngi feggoo koo xamante ne kenn du ko laajte ci réew mi, tabarkàlla, muy dimbali jàmm ñi, di Serigne Samba Xaya mu Serigne Sidil Mokhtar Mbacké. Kii bu ngeen ko gisee xam ne seexub Serigne Sidil Mokhtar Mbacké la, tabarkàlla, muy liggéey liggéey bu am solo ci réew mi ñu nekk di réewum Sénégal. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog mbokk yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp ak képp koo fu waaye nekk di seetaan lii guddi gi di guddi Cheikh Issa Diène, waaye di ci jukkal Serigne Touba Khadimu Rasul. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew ak ñi koy seetaan ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ku ne xam na ne amoo leen jot, waaye teewaay bi ngeen def ak li ngeen bàyyi ñëwal Abdou Salam, seen diggante ak Abdou Salam.
Waaw, jërëjëf. Cheikh Abdou Salam nag day ndaw loo xam ne sëñ Touba ci lay xëy, ci lay gont. Ñi fi daje ñëpp ñëpp kenn amu ci jot, waaye li tax nu daje leen fi nag jëmmi Cheikh Abdou Salam rek la. Nit la koo xam ne kat bàyyiwul soxla si kenn, itey ju am ñëpp mi ngi ci. Te boo ko séenee muy dem jërul laajte, ndax kat moom Cheikh Issa Diène rek la yaakaar, waaye bunti kër sëñ Touba yëpp ak bunti kër diine yëpp Cheikh Abdou Salam am Waaye tey bis bi dafa couleur ci façon bu ne, ndax ñii teeg ci kaw nii nga leen xool ñëpp borom ndimbal, ñii di ay seex, ñii di sëriñ.
waaye noo ngi ziar bu baax.
Loolu nag li leen fi dajal du caaxaan, baaxu Abdou Salam leen fi indi, waaye ak mat leen, waaye di taalibe sëriñ Issa te yaakaar Cheikh Issa.
Serigne Samba Xaya mu Serigne Sidy Mokhtar Mbacké, tabarkàlla, Serigne bi temps jamono ji ñu gis ne da nga dëxëñu di dimbali taalibe yi, Serigne Samba Xaya.
Waaw, jërëjëf, loolu dama koy santaat sama waa ji Cheikh Ahmadou
Noo ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax, Serigne Cheikhouna Diop.
Li ma waxoon rek, ñun foo nu gis dañuy mas la, waaye guddi guddi guy mbind rek lañu tëri sëñ Baara. Boo gisee duy génn nag, dama wax ne jaamu Yàlla ci jaam ñi, te boo génnee kat te bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, boo rambee Tumba Tamba gi jëm Kidira, jëm Goudiry, jëm Beele, jëm Kousada, jëm Sanc Malem, ba wër àll bi, da nga gis ñoo xam ne kat bëgg nañ Sëñ Tuubaa, dañoo gisul ku leen ko wan, waaye ku fa dem liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu tax ñuy wër dëkk bi di génn ba Gàmbi di dem fu ne, liggéeyal Sëñ Tuubaa rek lañu wër. Waaw, loolu moo waral bu ngeen gisee tournée yi ak li ñuy dem ci àll bi yëpp, liggéeyal Sëñ Tuubaa rek, waaye jaarale ko ci sunu bunt Cheikh Ahmadou Lamine Bara, waaye sëñ Moustapha mi ne moom Cheikh Sidi Moukhtar ci kàddoom rek la ñuy génne.
May gis ci say interview ngay insister ci taalibe yi ak taxawaay bi nga am ci ñoom, ba gis naa ci àll bi liggéey bu am solo bi nga ci def.
Waaw, jërëjëf, loolu rek bëgg a delloo njukkal sëñ Touba rek. Sëñ Touba yëg na rek moom rek la. Boo gisee nu fi nuy def loolu, amuñu lu nu fay Sëriñ Touba, lu génn ci àll bi ñaqal ko, liggéeyal ko, wutaat taalibe yi nga xam ne dañoo bëgg a jof ci sëñ Touba, nu gën leen a xiirtal ci sëñ Touba. Te lépp lu liggéey nag Yàlla buñ ci gis suñu bopp, nay sëriñ bi rek, waaw.
Baye Mor Dieng
Waaw, beneen bi ma ci dolli nag mooy Serigne Mouhamed Samb soldaar Serigne Touba bee xam ne tey jii bis bi Abdou Salam daa jërëb ci tudde ko ngir Serigne Touba.
Noonu laay
Loolu nag li tax mu am loolu moom Yàlla ko defal, mooy nit ko loo xam ne tëjuwul kenn, bisi Serigne Touba yi rek lay xaar. Moo tax tey mbooloo mi mu àndal yëpp ñu ci bëri Serigne Mouhamed Samb leen fi. Waaye nag man sama waajur wa soxna Bali Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér. Moom bi cër moo tax nag ma ànd ak délégation bari ñëw teewal ko sama yaay ju baax jooju, loolu waral teewaay bi.
Sëriñ bi, am nañu mbégte bu baax a baax.
Jërëjëf.
Serigne Moustapha Guèye
Ñoo ngi leen di ñaanal, di ñaanal télé bi nag, di wax Picc moomu nuy wax reete réyut jaan waaye feeñal na ko.
di kenn ci Abdou Salam. Maa ngi lay jox sa
Seen lii nag am na ñoo xam ne ñëw na waaye ni ngi koy seetaan. Te bu ñu war a ñëw am na ñu bëgg a gis lu baax te duñ ko gis.
Maa ngi lay jox bu baax
Kon lii am na solo. Ñoo ngi leen di ñaanal fu ngeen bëgg a àgg Yàlla ngeen fàgg, ndax am nag taalibe te bàyyi ngeen kër diine yëpp, yéen a ngi leen di dimbali.
Serigne Moustapha Touré mu baax Monsieur Abdou Karim Touré maa ngi lay jox
Jërëjëf.
Noonu laay joxe wàccuwaay.
Boo jëlee télé bi Cheikh Ahmad jox ko Cheikh Samba Xaye moom Cheikh Sidi Muxtaar, man maa war a wax, man rek a war a wax nag. Cheikh Bara Kooku nag waxuma télé, waaye moom ab liggéeyam ak ndimbalam damaa dem ci réew yu bari, waaye moom bari na boo duggee ci ñeseen yi nga xam ne moom la maam Cheikh Sidi Muxtaar waxoon ne nanu yaatal moom mag ndax man tooguma, waaye fu ma dem deklu turam ci lu baax rek laa ko dégg nag.
Taalibe Serigne Saliou. Maa ngi ziar bu baax
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ba léegi rek ñoo ngi fii ci bisu Abdou Salam bi, waaye jàkkaarloog sama xarit, sama lépp, waaye di xaritu Abdou Salam, di xaritam, di léppam, di Tamsir communicateur. Sama xol sedd na tabarkàlla, moom la ñu jàkkaarloog. Tamsir, ñoo ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog mbokk yi.
Sëñ Modou, maa ngi leen nuyu bu baax te di la siyaare. Tey am mbégte mu yaatu si teew bi nga xamante ne nii teew ngeen ko si jataay bi, di bis bi nga xamante ne nii moom la Abdou Salam woote ngir di si sant maam Cheikh Issa Diène. Bis bi nag noo ngi rafet lu baax seen teewaay, ndax chaque at bu ko Abdou Salam wootee nii rek ngeen koy àndee ak moom. May profité rek di santaat bu baax Abdou Salam mi nga xam ne moo woote tey, réew mépp wuyu si ko. Ku gis tubaarkàlla bayal bu yaatu bi nga xam ne fi la tant, xam ne nag woote na waaye wuyu si nañ ko. Woote neex na lool, waaye ñu wuyu si la moo ko dàq, waaye tubaarkàlla moom nag bi mu wootee wuyu si nañ ko. Leen rek doy na si témoignage pour sama diggante ak Abdou Salam. Ku gis ni ma takke bax bi ak ni nga xamante noonu laa jàpp si liggéey bi, nga xam ne démb Daaru Musti laa fanaan, tey ma xëy jubal si fi direct. Loolu jikkoo moo ko waral, ndax liggéey bii nu nekk mu am si doxin wu rafet. Mbooleem kilifa gu woote dana fa teew teewaay bu rafet. Ñun mbokk communicateur mi, ku woote enveloppe lay def, ni nga xamante nii moom la kilifa yi def andi, noonu lay def moom. Kon nag ni mu àndee ak ay nawleem, loolu rafetlu nan. Moo tax tey communicateur yi nga xam ne ñoo féete Dakar teew nan, ñi féete Thiès teew nan, ñi féete Mbour teew nan, ñi nga xam ne it ñoo nekk Touba ñëpp dagg nañ seen i yitte yendoog moom. Nii la ñu ko àndee it si cérémonie bi ba fii mu toll nii. Ñu am mbégte ndax bis di nga ko woote tudde ko ay nit, ñu yebal ay délégation ñëw, ndax damay wax lu bëri ne dajeeg nit ñi taxut a mën a dajale nit ñi. Nit ñi jikko moo leen di dajale. Waaye ku gis kilifa yu baax yi nii si subaak léegi, kilifa gu ne ñëw fi, xam ngeen ne Cheikh Abdoulaye Faye bu Mbàkke ñëw na fi, Serigne Mourtala Mbàkke moom Serigne Moussa Laaj Baara ñëw na fi, ak kilifa yi yoo xamante ni tubaarkàlla subaak léegi xam ngeen ne ku ne ñëw na fi, duñ mën a lim lépp. Serigne Mohamed Samb Soldaar mi pare bis bi ñëw na ànd ak délégation am solo ak jànkata xasaayid yëpp. Serigne Khadim Gueye moo bàyyi léegi te ñoo ngi séentu Serigne Khadim Kebe ak Alaaji Cheikh Diop Mbaye. Kon daal Rewmi Média noo ngi leen di sant, image yu baax yi yéen a koy wone ak Dieng Sall TV. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Man Tamsir seen communicateur, sama xol sedd na. Si suba amal nañ fi njàngum alxuraan mu yaatu, ñaanal Serigne Abdou Latif Jenn, sunu borom yërëm tàbbal ko àjjana. Ñaanal nag way dawlu yi nga xam ne dañ leen di rendre hommage si bis bi, ku si mel ne Serigne Moustapha Mbaye Sapar Sapar ak ñun ci rendre hommage ñëpp. Noo ngi sant dëkkandoo yi nga xam ne boobaak léegi xam ngeen ne bis bi dafa yaatu ginnaaw, ndax waa Thiès bi ñëwee, waa Ndakaaru yi ñëw, waa Mbour ñëw, ay dal waroon naa manqué, waaye benn dal manqué wut. Li ko waral mooy dëkkandoo yi ñëpp dañoo génn seen i kër jox Abdou Salam ne ko dalalay say gan, dëkkool ak say gan. Loolu nag li ko waral mooy nekk ak say dëkkandoo nekk nu rafet. Kon sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Man Tamsir seen communicateur, sama xol sedd na.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ba léegi rek ñoo ngi taxaw ak seen xarit, seen soppe di Alaaji Xumma tabarkàlla, moom di amal liggéey bu rafet rafet comme ni ma ko waxee gars yi léegi rek, liggéey bu am solo bu muy amal ci TikTok bi tabarkàlla. Ay jamono bu ñu xoolee TikTok bi ñu ci daan nekk daan saaga ak daan def ay yëf, ñoom bi ñu ñëwee dañoo moderniser affaire yi, dañ ko changé tabarkàlla. Di Alaaji Xumma moom it di feeñal jànkatu xasida yi tabarkàlla, doon koo xamante ne taalibe Sëriñ Tuubaa la, lépp loo xamante ne liggéey la boo xamante ne war nañ cee mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek ma nga ca. Alaaji, ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Ñoo ngi lay fay sëñ Lo, jërëjëf, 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 kontaan wér-wér, jërëjëf, jërëjëf.
Alaaji Abdou Salam teew di seen nawle, ngeen ñëw teewal ko, jàppale ko ci bis bi. Mën nañ ne sax fi ngeen yendu seen diggante ak Abdou Salam ba tax loolu am.
Waaw, jërëjëf.
Laaj nga ma lu sawar, lu ma sawar nag mooy bisu Sëriñ Abdou Salam Ndiaye, les grands communicateurs. Waaye si Abdou Salam Ndiaye géwlu njenne bëgg si Issa Diène lool. Nit ku ne am na féete, waaye sëñ Abdou Salam nag dafa bëgg si Issa Diène. Moo tax Abdou Salam Ndiaye bu woote bis bii tey, gis nga bis bi ni mu demee, adduna bi yëpp ñëw nañ, ñëpp ñëw nañ car macha Allah. Abdou Salam nag moo liggéey loolu ci yoonu murid, waaye nag moo ko liggéey ci Issa Diène, waaye nag moo ko liggéey ci métier mu muy def, mu métier communicateur. Man xuma maa ko wax.
Seen diggante ak moom?
Abdou Salam Ndiaye ñoo moom benn lañu, dafa baax. Man Abdou Salam Ndiaye dama koy fekk Dakar, te xam nga Dakar nag leneen la, Dakar du Touba. Dama ko fekk Dakar, mu jox ma caabi appartement am, fa laay nekk ba sama yitte mat, ma dellusiwaat Touba. Loolu def na ma ko. Kon bu woote bis bu mel ni, lépp lu ma jàpp dama koy bàyyi. Tey am naa fu ma demoon, waaye mënu maa dem ndax Abdou Salam Ndiaye ji na ko ci man. Yàlla na ko fu fête 100 ans, barke Seexul Xadim. Jërëjëf Rewmi Média.
Ñi nga xamante ne ñoom la tuddee bis bi.
Waaw, soxna Bali Muntaxa, dégg ngeen ko, ñëw na ànd ak délégation bu riis. Ñëwul sax, waaye dafa yónnee. Waaw, ak soxna Wuli Kabe, dégg nga Saliou Ndiaye li mu wax moom it, ñooñu ñëpp wax wax yu rafet, andi fi ay teraanga. Salaam moo leen ko ji rek, salaam mooy liggéeyam moo rafet, macha Allah. Képp ku njaboot Sëñ Tuubaa rek, salaam bàyyi na la xel di jëflante ak yow. Tey gis nga bis bi ni mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gépp ñëw nañ. Gis nañ fi Cheikh Mouhamed Samb, soldaaru Sëñ Bamba. Nga xëy ne soldaar yi bari nañ, waaye boo nee soldaar day dem ci Cheikh Mouhamed Samb soldaar. Ñëw na fi. Gis nañ fi Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaare, gis nañ fi Serigne Sa Touba moom Sëñ Touba, gis nañ fi Cheikh Samba Xeya, gis nañ fi ñëpp, macha Allah. Man xoo maa ko wax.
Ci TikTok bi nga xamante ne yaa ngi ci, comme ni ma ko waxee léegi rek, ngeen fekkoon ndaw ñi daan jaar ci beneen yoon bi, yéen ngeen ñëw fexe ba lijjanti situation boobu noonu.
Waaw, xam nga TikTok bi moom léegi moom, macha Allah, TikTok bi moom dafa pëccëxoo. Waaye ñuy nag lañ ciy nekk mooy liggéey l'islam bi rek, ànd ko tarix yëpp, surtout nag tarixa bi ñu nekk muy mouridisme. TikTok comme que ab télé bu ñëpp di seetaan, boo ci dugal da nga ci dugal lu baax, ndax TikTok nga am ñaan TikTok day yàq. TikTok ku bëgg a yàqu rek yow la neex, waaye TikTok day jariñ. Moo tax ñun chaque jour ñu ci dugal lu baax rek, du ñu dugal mukk lu bon nag, ci kàttanu Yàlla. Man ko maa ko.
Jànkatu xasida yi ñu ngi lay sant ci liggéey bi nga xamante ne yaa ngi koy amal, ñu gis coono yi ngi ciy def.
Waaw, dëgg la, jànkatu xasida yi dañuy alali Sëñ Tuubaa, te ku leen jàpp Sëñ Tuubaa nga jàpp, ku leen tuutal Sëñ Tuubaa nag nga tuutal, waaye Sëñ Tuubaa kenn mënu ko tuutal ci waxin. Sëñ Tuubaa ku bëgg a tul yaa tuutal sa bopp. Moo tax jànkatu xasida yi ñun ñooy suñuy xarit, ñooy suñuy référence. Moo tax ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi yëpp. Ku xam xumma man xoomaa ko wax, xam ko jànkati xasida yi. Te nag sama kàddu ca kaw nag, areeru ma ci, dellu ma ci gannaaw, ñi ma naa ci man xoomaa ko wax ba àjjan insha Allah, ànd ko jànkati xasida yi. Waaye nag ci biir TikTok bi, Rewmi Média ak Jang Sall TV. Jaajëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.